Xajalaat ci dara sax mënutoo nekk, waaye lu mu jëlee lu agsi rek sëñ bi dénk ko. Ndax loolu nag la ko waral mooy lu mu ko dénk dana ñoŋ te dana sàmm te lam ci bëgg dana ko ci am. Kon nag yéen na ngeen xam ne da ngeen di àll Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw Sëriñ Saliou itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, dégg ngeen lam ko seere loon, lam waxoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba mu koy seere, bu géttu gaynde ne woon fee nga jàppaloo ci benn dalaa dem jëli ko foofa la positif ak doogu yam, te waxu ko rek yem ci, waaye da koo jëf. Man mi dund ak moom diggante 13 at yii ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ci xilaaf ak Cheikh Sidi Muxtaar. Cheikh Sidi Muxtaar daana ko seeral di wax ne yée ñoom de li ma gën a yéem ci seen mbir mooy def lu baax sax yomb na, waaye sax giñ ci sax ak way giñ ci way nga xam dara mënu koo soppi, dara mënu leen wëlbati daal jaaxal na ma. Kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag di Cheikh Mouhamadou Mountakha, seen digg moom mbirum Sëriñ Tuubaa la, ndax moom li muy wax nee na da ngeen a jug rek xelam dal ci yéen, mu am yaqin ci yéen, ànd ak yéen ba nëgëni te dara mosu ko soppi. Waxtu nekk yéen a ngi ànd ak moom, booba nekkagul Cheikh Mouhamadou Bachir, nekkagul Serigne Touba. Kon seen digg moom du démb tey la, du tey démb la woon. Te waxtu nekk itam lépp lu ko itteel wala lépp loo xam ñor na ko, danaan bu ma ko waxee aatu la ma ci bëgg dinaa ko ci am, loolu muy su ko weesu. Kon moom suñu aatu day borom tawfeex. Kon yàlla na suñu borom dolli ay leeram rek, te wóor na ma ne itam fa mu nekk moo fa gënal fii, ndax jël na léppam jox ko Sëriñ Tuubaa ba fàtte ak njabootam, fàtte léppam, xam ne alali Sëriñ Tuubaa la. Yitteem jëpp mooy lu Sëriñ Tuubaa ki fi nekk Sëriñ Tuubaa ma sa bëgg amatu ci xalaat. Te lii fëkkaati bari na ci àdduna, lii fëkkaati bari na, ndax ku jug jëm ci lu baax ku ne am na lu jug ngir bëgg laa gàllankoor. Waaye yéen yàlla dimbali na leen ba ngeen gàddaayee ñëw fii, bàyyi àdduna xam ko lool, ba ñu ne ci àdduna gënuñ leen ko xam, ngeen xam ko niñ ko xamee walla ngeen raw leen ca, waaye ngeen dëddu lépp. Ku leen séen xam ne murid saadix ak buy dox, ku leen fekk fii itam xam ne fekk na fi taalibe Sëriñ Tuubaa. Dama ko daa wax Sëriñ Aatu, li ma gën a yéem ci moom, saa soo masaan agsi bett ko, ndax léeg-léeg bu may ñëw sax du ma yëglu, waaye bu agsi yaa ngi ko fekk ci xasida ya, yaa ngi ko fekk ci sànc ba, yaa ngi ko fekk ci biir liggéey ba. Nga xam moom la Sëriñ Abdou Lahad Mbacké doon wax ne nelaw guddi guddi ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbi seen njaarim lañ ko xam, moom loolu la doon dund. Xaal boobee murid yi nekkoon moom la doon dund, bëgg ñëpp ne fa. Yàlla defal na ko ci tawfeex nag, ndax tawfeex ji mu ko ci defal mooy waxuma li lii mu fi bàyyi, waaye ñi jaar ca daara ji ba defaroo fi, ba defar yeneeni daara, ba ay mbooloo defarwaat ci loolu, kenn xamut tuyaaba ji fu mu toll. Kon moom boroom tawfeex la. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, tey koy fàttaliku di ci aw mu yëg-yëg, ngir xam ne ki ñàkk ku rëy la ci yoonu murid, ndax ku jëloon léppam jox ko Sëriñ Tuubaa la te gisalu ca dara. Ak bëggam yëpp mooy ndamul Sëriñ Tuubaa, ak bëggam yëpp mooy yëkkatiku yoon wi, ak bëggam yëpp mooy nit ñi xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, te dara mosu ko ci fekk. Yéen yàlla dimbali na leen ba ngeen ñëwee gàddaay ba na gën, kenn mosu leen dégg ci mbirum àdduna. Ay daje ngeen fekk ñetti président ci biir réew mi, kenn mosu cee dégg seen xalaat wala seen position, te kenn ëpp leen xalaat ci réew mi. Loolu ndimbal la. Kon yéen amu leen soxla ci àdduna, Sëriñ Tuubaa rek leen tax a jóg. Li leen tax a jóg mooy xool ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, bëgg-bëggam ak yitteem, ak luy yëkkati yoon wi, ak luy sàmm mbirum Sëriñ Tuubaa, ak luy ñoŋal yoon wi. Kon nag li leen Cheikh Mouhamadou Mountakha di tudde, yéen soldaari yoon murid ngeen. Bu yàggoon am na xalaat yu rëy yu mu doon xalaat ci biir yoon wi, ba mu agsee ci yéen dana ñoom ay soldaar la, ñoom ñooy soldaar yoon wi. Loolee nag kon na ngeen xam ne am ngeen sasu rëy rëy. Kon sëriñ bi moom keroog bi nga xamee ne sëriñ Aatu bàyyi ko na fi 8 waxtu ci suba la fi bëggoon a xëy ànd ko yéen bu guddi, waaye ni jamono toll moo tax sax mu bàyyi ba 12 waxtu mu door ñëw, waaye 8 waxtu ba mu ko déggee amatul jàmm. Te nee na lam ci jublu mooy ànd ak yéen, wétti leen, dalal seenum xel. Kon.
Na seenum xel daal bu baax a baax te ngeen rafet njort te xam ne seen liggéey bii liggéeyu Serigne Touba la, moomu leen ko, Serigne Touba ko moom. Am ngeen ndimbal nag, ndax Serigne Touba mooy tànn ka ko soob mu liggéey loolu. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne liggéeyal Serigne Touba la ca am solo mooy fasoo gi, waaye na muy fexee ba mu am Serigne Touba noppi na ci. Kon yéen itam lii ngeen sosoon te ànd ko suñu yaatu taxawal ko mu agsi fii mu bàyyi ko fi, tey ngeen ëpp sax, tey ngeen ëpp sax kat, ndax moom daa doon jàmbaar joo xam ne kum ne ci sa kanam boo bëggut a doxee da nga dox, ndax daa doxloo ñëpp, ndax day yemale ànd ca yow wala mu tàggu yow. Kon nag bu demee ba bàyyi ko fi, bàyyi leen ginnaaw, na ngeen xam ne am ngeenu sas. Sas wi mooy fa mu ko bëggoon a jëme ci xalaatam, ngeen àndoon ko moom, ngeen gën caa góorgóorlu ba li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax keroog na liggéey bi gën a yëkkati ko, li gën a kawe, waaye bu mu laal suuf mukk. Loolu nag rafet nañ ci njort, ndax dañ leen ko fàggul, Serigne Touba leen ko fàggul, njabootu Serigne Touba gi fi nekkoon fàggul leen ko ba agsi fii. Kon sëñ Yuusu, dégg ngeen li sëñ Mountakha wax keroog ci yow, loola soxlawut seneen seere. Nee na fu ma gisee sëñ Aatu sama xel dem ci sëñ Yuusu, fu ma gisee sëñ Yuusu sama xel dem ci sëñ Aatu. Noonu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee it, noonu la demee ci ñun ñii. Képp ku la séen rek xelam dem ci jëmmam. Te it wax naa la ko démb, danga ànd ak moom ci biir, ànd ak moom ci biti, ànd nga moom ci sa jëmm, ànd ak moom ci sa xol. Ndax man mat naa ci seere, ndax mosoo bëgg dara lu ko gàllankoor, mosoo bëgg dara loo xam ne lu yàqu ci ab liggéey. Loola na kon na nga xam ne ba mu lay doyloo ak di leen doyloo yéen ñii ngeen seq liggéey bi, ndax liggéey bi yéen a ko bokk yéen ñëpp. Li Cheikh Mamadou Mountakha wax nag, njiit mënta ñàkk, ndax lislaam ko santaane ak julli ñëpp la ko suñ borom sant, waaye bu ñu àggee ci waxtu julli faaw imaam am, loolu mënta ñàkk. Ndegam Yàlla def na nag ab daayira ku ne xam na ni mu baaxoo, mboolooy àndandoo dajaloo tànn kenn ne kii lañ jiital, ni mu demee woon ci yaatu ba agsi ci yow mi Cheikh Mouhamadou Mountakha joxañal la boppam. Kon loolu doonu la ndigalu Sëriñ Tuubaa, waaye ñun xel na ci yow, ndax xam nañ la bu baax a baax, ndax xam nañ sa dëggu, xam sa pësteef, xam sa engagement sa digg moom, ndax lu ma sa duggat yéen a ko daa ànd te kenn mësulu caa jiitu, kenn mësulu caa mën. Dama la daa tooñ sa waxtu ne fu ma la séene ngir xam sa dogu ak sa pësteef ak sa njàmbaar. Kon nag dañuy soññ daayira bi yëpp, waa daara ji yëpp, ñu gën a góorgóorlu rek fexe ba liggéey bii nga xam ne sëñ Aatu sumboon na ko, ngeen ànd ko yéen ñëpp ba mu agsi fii, liggéey bi na gën a bir biri, di gën a jëm ci kaw, di gën a yëkkati ko, di ëpp dogu, di gën a am pësteef ci jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa. Te xam ne kat moom de fam jëm ma nga noppalu, ndax ku ko mas a xam ku ne xam ne waxtaan yi mu doon gën a mujj wax ak sëriñ bi, maa ngi koy wax barki démb, li ci ëpp jëmatuloon ci àdduna. Nañu ni ñu bu ñu sëñ bi fàtte ëllëg, dégg naa ko ci moom mbokk Cheikh Mouhamadou Mountakha mi, ñi fi nekkaloon Sëriñ Touba itam di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidi Mokhtar, ku ci ne teew naa ba tey mu wax la ko, bu ma fàtte ëllëg moom kon xamoon naa ne mission bi jeex na, te àdduna noonu rek la, ñii day ñëw ne fi ba seen mission jeex ñu bàyyi ko ñee, ndax kenn saxu fi. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ci seen kanam, ne ci seen ginnaaw, ne ci seen ndeyjoor, ne ci seen càmmooñ. Lépp lu ngeen nekk mu ànd na ko yéen, fas na yéen a gën leen a wéttali, ndax loolu la façon ci seen digg moom naka jekk. Waaye xam na ne nag la ak Cheikh Ibrahima Fall waxoon Cheikh Ibra Fall ne ko Ibra Fall waneelu yoon, ndax lëndëm gu gën a metti ga amoon kat moo am, ndax ka daa gis ba gisatut googu lëndëm moo gën a metti ki mës a gis. Kon yéen itam da ngeen a nekkoon ak moom mu ne ci seen biir, ngeen di ko wéttali ko di wéttali ko Sëriñ Tuubaa, ngeen dem ba jëmmam gisatu leen ko. Kon nag Sëriñ Tuubaa ngeen di wéttali ko, Sëriñ Tuubaa mi ngeen di wéttali ko nag Lépp lu ngeen fu ngeen mas a àgg rek dooleem ak kattanam moo tax. Te ngeen xam ne seen yëf yi ndénkaan lu Sëriñ Tuubaa la. Ndénkaan lu Sëriñ Tuubaa rek la Sëriñ Mbàkke bu sooxoon ndénkaan loo xam ne loxoom ak bëtam du ci jóg, yomb naa téye. Kon pëstéef bi xam na ne mi ngi fi, sëriñ bi xam na ko, yaqiinam itam am na ci yaakaar ci xam ne fa mu bëggoon a jëmi liggéey bi dara lu ci yàqu, day gën a jëm kanam. Kon ñu ngi yemale foofu wax ji, di ko ñaanal rek suñu borom gën a dolli ay leeram.
Amiin, amiin.
Te li mu fi bàyyi itam xolam di ci gën a sedd, xelam di ci gën a dal, te xam ne loolu rek moo ci am. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.